Yow yaa ngi say ci rabu jàmbur. Ay kii fekk la ci, mais ñaanal njekk. Boo meree Pastef, ci lan nga leen di mere? Lan la bëgg fi ne nii yow Pastef def ko?
Nee na premier ministre Ousmane Sonko, oui, le président ñëw na seet si Azoura ak Kairé.
Waaw.
Te moom lijjantiwu ko.
Waaw, léegi ma laaj la dara.
Oui.
Azoura ak Kairé dañoo saaga. Ousmane Sonko dem fa yedd leen. Te nag barki démb ñaa ngi dégg Ousmane Sonko ni vidéo Azoura maa ko envoyé Ousmane Diagne.
Oui.
Kon ça veut dire que maa ko na yoon def liggéeyam. Ousmane Sonko loolu la gëm.
Mu loonu yeddaale Xalifa tamit.
Kan ci?
Yeddaale Xalifa bi.
Ah, mais dafa ndànk.
Xool ci papaam quand même.
Te nag dañ def benn affaire.
Oui.
Khalifa rappeur. Wax naa la sax ne la patriote la, mais lii mu jotee ni du politique. Même Azoura coow politique lañ duggoon. Xam nga Azoura, Khalifa ko koy dimbali da ngay dem ba ci Demba Ka ne retiré plainte am, waxtaan ak moom. Bi ci des. Même loi lanceur d'alerte bu ñu ko tegee, mais dañ koy encadré. Bu ñu yaakaar ni bu ñu ko voté, ça veut dire que ni ku mu neex mën ngaa def sa live ni Albourakh daa sàcc xaalis. Soo ko tegul fu leer, yow la ñuy jël si. Khalifa yi mu daan def ay employés ñoo ñëw, yow kenn du la sollicité di la wax seeni problème usine wala société.
Bien sûr.
Boo ci amul leer
Am na ñu ma war a jël rek ay entretien wala du genre boobaak léegi maa ngi toog di xaar.
Bërki dem.
Ndax faw ma gëstu ba pare.
Samedi bii ñu génn.
Oui.
Am na ko ma woo, non, dañ ma envoyé vocal ni ma diaspora bi dañuy am ay problème pour ñu renouveler seen passeport. Ma ne ko non, diaspora daa yaatu. Diaspora moom en dehors du Sénégal fépp diaspora la. Da nga naa ma dëkk tel wala consulat tel, problème tel lañ am. Parce que boo ñëwoon fi rek toog ne diaspora problème passeport, mais ñaata ambassadeur, ñaata consulat la Sénégal yor ci Ki ko bëgg rek la fu muy jaar.
Bari na, oui.
Mais ba léegi may wax yow ni amaguma retour bi. Su ma ci duggoon du ma tooñ.
Ok.
Léegi soo ñëwee daal ni consulat yi nekk diaspora bi seen passeport yi, am na consulat boo xam mi ngi def liggéeyam normalement, da nga koy tooñ wala déet? Ça veut dire que ni information même bu ñu la ko joxee, nga am possibilité nit ñi di la déglu, nga am tur, vérifier l'information ba mu leer. Ay employé lañ, dañoo kii, mais quitte sax à ce que nga organiser leen point de presse, comme am nga ay contact ci milieu bi, ñuy wax seen soxla. Soo amee ay juristes yoo leen mën a boole wala ay avocats, ñu porter seen affaire devant les juridictions, ñu régler ko. Yooyu yëpp ci la bokk. Mais boo taalee sa live, taf photo kilifa, tudd turam, ne ko yaa ngi def nangam ak nangam, te yooyu nga koy tuddal amaana mun na ko yàqal dara ci liggéeyam. Ay partenaires yi mu am mun nañ ko bàyyi ak yeneen ak yeneen. Mais attends, buñ la ci téyee, diffamation, fausse accusation, diffusion de fausses nouvelles yëpp ci toppee la ko, parce que li ñuy toppee Abdou Nguer lañ koy toppee de, diffusion de fausses nouvelles. Maa da ngaa génne xibaar boo xam ne du dëgg, ça veut dire que ni ko ne bañ la convoqué ya nga doon wax amoo ci firnde. Waaye léegi lii ko boo ko bëggee jàppale, loo koy wax?
Dommage quand même.
Bi ci jiitu mooy, jàmbaar, bu ëllëgatee booy wax ci nit na doon lu wóor. Benn wóor gi na am firnde. Ñetteel bi na doon sa combat yow. Combat mën nañu ko mën a différentes façons. Par exemple man mii employé EDK, bu doon dañu ma approché, wax ma seen condition de travail ni mu demee, expliqué ma ko, bu ñu yorul kayit gi koy firndeel, yorul ma dara koy firndeel. Beneen bi ci des, dinaa fexe am version wu Demba Ka ba pare. Su ma amee ñaar yëpp, su ma leeree ne employé dañ leen a tooñ, mais quitte à ce que nañ dem inspection du travail. Topp ko. Bu laajee lool opinion publique bi da ngay soxla yenn seen dossier, mais defal sa point de presse fii, journaliste boo point de presse dañuy ñëw nga réglé ko mu jeex. Mais nag boo toogee taal sa live, taf photo, wax ci loo xam ne bu ñu la tegee nii ni la foo ko teg, dangaa naan diw ma ko wax, dégg naa.
Doy na waar.
Waaye léegi ci li bu jàllee mooy na ressaisir. Te nag nañ wax ne dëgg, képp kuy patriote na nga xalaat instant bi Ousmane Sonko lan moo war a nekk priorité. Nga ne ci, nga jàppale ko ci, parce que nag affaire yi mi ngi éparpillé wu. Lii nag message bu may lancé la ci képp kuy militant wala ngay sympathisant Pastef. Albourakh, képp ko xam ne militant Pastef nga wala sympathisant nga, wala bu la neexee sax nga ni pro Sonko nga, yaa xam. Fi nekk ni xam lan nga war xalaat ni Sonko, Ousmane Sonko, instant yi lan mooy priorité am? Koo xam ne dafa laaj réew bañ teg ko ci loxoom, mu fekk fi yi mu fi fekk ñëpp xam ko, ay bor yu jeex, bor yu xoj ñu. Bu ñëwee ci plan de redressement bi, nit ñi dañ ci xam dara. Réew moo xam ne nee nañ boo liggéeyee 1000 francs, 700 yi da nga koy fayee bor, 300 yi moom nga desee war cee dugal ko ci paj mi, dugal ko ci mbay mi, dugal ko ci njàng mi, dugal ko fépp fépp, te yow 300 yi matul dara. Kooku nan lay def ba réew mi mën a suqaliku? Kooku loolu mooy priorité am. Lillaahi wa rasuli, bu dee da ngaa ànd ak moom, xam loo war a def. Bu ci dugg ci ay détails yoo xam ne da nga koy égarer.
Xam nga mooy égaré.
Très rapidement.
Maanaam am na loo xam ne ay détails la.
Oui.
Jël sa vidéo taal par exemple. Ni bëre sàngam dama koy taal. Buñ la porté plainte, nga ne maa ngi jéglu ba ma ko wax damaa meroon, mais détail la. Ñu nekk ci coow loolu 3 fan ñeent, bu ñu xëyee ñu ni Badara Gadiaga wax na, nga xëy saaga ko, ñu convoqué la. Pour ñoom loolu du combat bi. Te nañ xam benn affaire: Pastef dafa am ñaari étape, foog ñu xam ko. Xeex nga ba jot ci nguur bi, ci des mooy nan laay def ba liggéey réew mi. Question yi foofu la toll.
Très bien.
Question yi mooy fi ne nii Pastef xam ban question la ñu war a répondre. Pour mu simple. Réew mi yëpp wax nga leen problème bi ñu fi fekk. Réew mi yëpp xam nañ régime passé li ñu fi def. Réew mi yëpp xam nañ régime passé li ñu fi yàq lan la. Fi ne xam ban question la nit ñi posé wu. Waaye léegi wax ngeen problème, mais est-ce que yéen mën ngeen koo régler? Ak bu ngeen koy régler, fu ngeen di jaar ba régler ko? Question fi ne loolu la képp kuy Pastef war a xalaat yow noo ciy tontoo. Te nag du yem rek ci bopp Ousmane Sonko la, bépp président Diomaye de. Parce que yéen a xeexoon ba ne jox leen ma réew mi, képp ku mën a doon de, ba ci militant. Parce que militant boo ci gis am nga koo convaincre ba mu ñëw, am nga koo xam ne sa live yi nga daan taal moo tax mu dégg la, gëm projet bi ñëw. Mais kooku fi ne xam loo ko war a gëmloo. Ne ko ah, sama gars yi kat yoon tel lañ bëgg a jaar, lii lañu teg comme solution, parce que ci instant yi ci loolu lañ toll, un an et demi après moom, parce que des na tuuti dañuy weesu diw ko fi bàyyi woon. Xam fa la ñuy toll, diw ko fi bàyyi woon, waaye solution bi laa ci indi.
Très bien.
Nañ dem ci loolu.
Oui, lire nga post bi bu honorable député Guy Marius Sagna def?
Bi mu def.
Oui.
Lii ma ko ma dégg.
Guy Marius Sagna invite les militants de PASTEF, parti au pouvoir, à lutter contre les ennemis du projet. Dans une publication faite à Facebook ce lundi.
Bàyyi ma eggale ko, bàyyi ma eggale ko.
Oui.
Ennemi bi ñaar la am.
Kan ak kan la?
Ñi toogoon mooy régime passé. Fi neen seen yitte yëpp mooy nu ñu ñëwaatee. Ñooñu ennemi projet bi la. Xam nga ñaareel bi ñan la? Ñi nekk ci biir projet bi jàpp na ñoom projet bi dañoo war a séddu. Am na ñoo xam ne ñàkk a séddoo tax coow li bari, moo tax Diomaye président fi mu ne nii mi ngi tas. Eggaleel texte bi, bu dul lool rek ba xam ne gi daa juum.
Moom ma ngay wax rek.
Eggaleel.
Xaw ma fu mu nekkoon.
Eggaleel.
Waa ji di wax, xaw ma fu mu nekkoon Bokar. Dans une publication faite sur Facebook démb, le député de la majorité parlementaire affirme qu'une lutte impitoyable doit être menée contre ce qu'il considère comme les principaux obstacles à la réussite du projet.
Kan ak kan? Waxul kan ak kan.
Non.
Ñaar ñooñu la. Sénégal.
Oui.
Mooy ñi yoroon nguur gi bëgg a ñëwaat te seen bopp doo nga tax, réew mi taxul. Ñetteel bi, ñaareel bi mooy ñi nga xam nii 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 dañuy réclamer que ni ci projet bi lañ bokk, dañuy réclamer que ni ci coalition bi lañ bokk, dañuy réclamer que ni ñoom affaire yi ñoo ngi ci biir. Ñu toog ba heure bi gisuñu poste bu ñu leen jox. Ñu fippu ñii la de, mais doo dégg kenn ku yor poste ko kaas. Da benn affaire na dañ xam de.
Oui.
Mais Ousmane Sonko waxoon na leen ko, ku yaakaar dañuy falu pour séddoo mën ngaa dem sa yoon. Te ñi nga dégg ñuy kaas na kenn ci ñoom taxaw ne su loolu man Pastef du falu, na ko ci kenn wax. Te nag un leader, les leaders politiques, on les compte pas, on les pèse. Ñi ngi wax ni lan la ñuy peser. Albourakh.
Oui.
Benn question bu may faral di poser Sénégalais yi.
Allez-y.